Beneen affaire la.
Xam nga la moo tax waxaguma si moom lu bëri wala xamaguma si moom lu bëri? Amaguma temps ne Boy Pire laa soxla, te moment bii nii même boo dee wax Boy Pire laa soxla sax, làmb taxul ñu tëgg ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Foog ma def li tax Boy Pire su ma nee ko dama laa soxla.
Mais na xam ne yaa ngi ci ay wookam, yaa ngi ci.
Mbër bu nekk booy dem, di nga xam ne diw mu ngi sama ginnaaw.
Kon Boy Pire nay gëstu di la bàyyi xel bu baax.
Boy Pire heure bu poussé ñaay, na séntu am na koy ñëw si yoonam.
Yaa xam bu jaxaay mi ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Yow yaa wax loolu. Mais nañ dellu si waat ci le combat sa diggante ak Oussou Seck.
Man maa wax Boy Pire. Oussou.
Arbitre sifflé génn seen diggante.
Waaw.
Quelques secondes.
Parce que combat boobu laajul xeex.
Lan la laajoon?
Laajul woon xeex. Arène nationale lañ koy bëree. Dama njëkk a bëri sama premier combat Bargny. Ma xeex.
Bargny nga njëkk a bëri.
Bargny laa njëkk a bëre.
Ku bëri woon sa grand combat?
Kii yi mu tuddee sax?
Kan ak kan la?
Petit Baye Fall.
Petit Baye Fall, Saloum 2. Saloum 2, Petit Baye Fall. Sëñ Modou Niang moo ko tëggoon.
Maa bëre Maa bëre septième combat.
Nga bëree kan?
Maa bëree ak Malal.
Jour boobu da ngaa ñàkk.
Non, maa am victoire.
Malal bal la.
Malal bu yëmbal.
Malal bal. École de Mansour Mbaye. École de Mansour Mbaye mooy si ñoom Petit Niang. Ñoom Jackson. Ñoom Jackson 2. Foofu nga dugg.
Fa laa duggoon.
Nga bëri ak Malal 2.
Bëre ak Malal 2.
Nu mu demee?
Malal 2 dama kaa jàpp daan ko.
Wa yow nii rek lañ lay bàyyee.
Malal 2 dama koo jàpp daan ko.
Non, kii dafa yebaate. Loo wax mu ne la dama ko jàpp daan ko. Dama ko jàpp daan ko.
Non, parce que xamul tax.
Ah.
Xamul tax.
Waaw.
Ñun prib dip lañ tudd.
Prib dip.
Prib dip lañ tudd.
Prib, parce que tamit keroog arène nationale loolu nga wone.
Parce que ñun dafa am fu ñuy fréquenté.
Fan ngay frek?
Te fu ñuy fréquenté, tapé du fa fréquenté.
Fan ngay fréquenté?
Foo ñu fekk mbaaru ndayaan la ñuy toog.
Mbaaru ndaayaan.
Mbaaru ndayaan la ñuy daaj.
Kon foofu ragal du fa toog.
Ku ñuy bëgg, foofu nga ñuy bëggee.
Mbaa du ay jeng sa ñoo fay toog.
Waxuma la ganse de, ay capot.
Ok, waaw, beneen yoon bu may jaar naa moo non fan mooy mbaaru ndaayaan bu ñu la fera ma jaar.
Yow
loolu laay def parce que déjà mi ngi may indiqué déjà. Beneen yoon su ma duggee jaxaay damay laaj fan mooy mbaaru ndaayaan, bu ñu ma nee à gauche ma jël à droite.
Lépp lu xew Lépp loo xew la jaxaay.
Waaw.
Ñen mbaaru ndayaan laa jëm.
Ok, ñu yóbbu la ba foofu.
Ñu yóbbu la ba foofu. Boo ñëwee ba foofu noonu, fa la neex jaar biir jaxaay.
Foofu ngay frek.
Foofu la ñuy fere ñun.
Ak Baye Fall yi.
Maa gan maa gaay fa la ñuy daaj.
Arbitre sifflé sa digganteeg Issou quelques secondes, su ma juumul combat bi 4 Secondes, 4 secondes.
4 secondes. 4 secondes.
4 secondes ou 5 secondes, parce que déjà man maa ngi def sama liste déjà. Saison bi passé, li ma leer ba leer moom mooy top 3 bi, ñetti combat yi gën a gaaw ci saison bi, yow ci nga bokk.
CNG ba si Bantamba TV.
Waaw.
Daf maa defal vidéo ci côté.
Ok, vidéo spéciale.
Spécial. Daal di bind suuf le combat du plus vite de la saison.
Le plus rapide, le plus rapide, bàyyi làkk français. Bu làkk français, non, waxal olof rek, bu wax olof.
Non, xam nga ñun Waaw, kon
Le combat le plus vite mooy la, le combat le plus rapide la ñuy wax.
Kon moom combat bu gën a gaaw ci saison bi.
Kay voilà, làkkal olof, làkkal olof rek, gars yi comprendre.
Non, exemple laa joxe.
Jibul Français mbala non, man maa koy ruubee maa.
Bëri naa combat bi gën a gaaw ci saison bi.
Waaw, non, digg sa diggante la yow ak Caatu Yaraax.
Ak waaw.
Yow ak Caatu Yaraax seen diggante, foofu la ñuy xool combat bi gën a gaaw ci saison bi. Ak aussi ak non, may ma tuuti, man maa ngi def sama classement, man gars yi la ñuy bind lijjanti wu ma ko.
Mais man lañ ko
Man su ma seetaanul woon sa combat, du ma ci commenter.
Dëgg la.
Man li ma fekkee, li ma gis, moom laay analyser. Mais yow la ak Caatu Yaraax ak Ndiaga Diop, Caatu Boston. Caatu Boston moo daan Melax fils de Ali.
Voilà, waaw.
Foofu 3 4 secondes la, quelque chose comme ça. Xam naa ne différence bi ci ay tiers lay nekk. Caatu Yaraax mi ngi daan Zal Bawol ci 3 4 secondes. Yow nga daan Issou Seck ci 3 4 secondes. Léegi foofu foog ma calculer waat tiercé yi, foofu ngeen rawante. Mais xam naa ne moom combat bi gën a gaaw saison bi ci yéen ñett lay génn. Yaa ngi may dégg, mu doon un exploit remarquable, maanaam mu doon loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Parce que bëree daan gaa, mais bëree daan ci ay secondes, loolu ku xarañ moo koy def. Bëree nga daan Issou ci quelques secondes. Avec un palmarès de deux combats, deux victoires, n'est-ce pas? Fan nga jëm?
Fan laa jëm? Gars yi xam nañ seen bopp.
Ga xool xoolal, déggal déggal.
Gars yi Xam nañ seen bopp.
déggal. Déggal waa ji fi muy wax.
Fi mu toll nii Du ko kase sax.
Déggal. Xam nga ka lay lim? Le gangster de Grand Médine.
Xam nañ ko bu baax.
Grand Médine, Grand Médine ngay dugg. Mooy li ma wax léegi, damay répété waat, dama ne avec un palmarès de deux combats, deux victoires, bëri nga daan Malal 2 bu Mansour Mbaye, bëri nga daan Issou Seck bu yëmbal. Instant bi ñan ñoo taxaw sa kanam? Segam saison bi léegi mu ubbi, wala boog presque ubbi na, 2 jours a ci des. Ñoo ngi vendredi, samedi, dimanche la war a ubbi officiellement.
Waaw, incha Allah.
Adversaire yi war a mën a ñëw taxaw rek jàkkaarloo ak yaa xam bu jaxaay, ñan la?
Adversaire yooyu noonu.
Waaw.
Adversaire yooyu, am na ñoo xam ne dama leen see gën a taamu.
Am na ñoo gën a ciblé.
Am na ñoo xam ne dama leen see gën a taamu.
Ñoo ñan la?
Te bëgg moo ñu génne maanaam ci sama palmarès.
Maanaam ñooñu da nga leen bëgg a dugal sa palmarès.
Dama leen a bëgg a dugal.
Da nga bëgg bu ñuy lim palmarès, maanaam bu may lim palmarès, yaa xam ne yaa xam jaxaay moo fi daan Malal, moo fi daan Issou Seck, moo fi daan ñooñu, ma dugal seen.
Moo fi daan Bou Siteu.
Bu Siteu man?
Bou Siteu mel ne bu Géejawaay.
Bu Siteu bu Géejawaay ban? Bu Siteu numéro 2 la wala?
Bou Siteu numéro 2.
Ah, bu Siteu junior wala bébé bu Siteu?
Bou Siteu mii.
Bu Siteu man?
Bou Siteu mi war a bëre dimanche.
Bu Siteu mi war a bëre ak Malick Ndiaye 37 fu.
Bou Siteu moom laa Bou Siteu moom su bëggee.
Moom ngay tudd. Waaw.
Su bëggee laa.
Su bëggee.
Su naree bañ làmb ji.
Su bëggee, waaw.
Ma dagg sama xaalis jox ko, ndax maa ngi liggéey, maa ngi xëy, maa ngi wàcc.
Waxoo fi dara, da ngaa baax rek.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Yow Xam nga la laa jàpp, gis nga instant bi ñoo ngi toog ci salon bi, mafia bi dar la instant bi.
Non,
xoolal loolu ventilo bi di ëpp, ventilo bi di ëpp, nga aisé wu comme ça, moo tax ngay am pour di. Mais yow wóor na booy yow.
Lamb.
Yow Bou Siteu bu taxawoon sa kanam instant bi, est-ce que ñeme nga rek sigi sigi rek xool ko?
Nga Bou Siteu.
Waaw.
Ku dul moom.
Est-ce que ñeme nga sigi xool Bou Siteu?
Ku dul moom ñeme naa ko sigi xool.
Est-ce que ñeme nga xool Bou Siteu ne ko kaa ñu bëri?
Ku dul Bou Siteu laa, barki alxuraanu karim, bu taxee sama kanam mu ne ko kaa ñu bëre. Lamb moo ñu fi teg.
Attan nga coow Bou Siteu?
Bou Siteu ke ka raw ku gëpp coow.
Waaw.
Attan naa coowam.
Xam non, gis nga yaa ngi fente nag, yow mi ñemewoo Bou Siteu, parce que su ma waxee Bou Siteu nga ne keneen ku ko raw.
Barki Serigne Bou Siteu.
Ba tey tuddoo ko.
Léegi Bou Siteu moom si jëm boppam.
Waaw.
Bou Siteu.
Attan nga coowam?
Coowam.
Waaw.
Mën naa xaa yenu boot ko di dox ak moom.
Attan nga coow Bou Siteu?
Coow Bou Siteu ñeme naa xaa yenu boot ko di dox ak moom, moom Bou Siteu.
Sa combat taxaw yaag Bou Siteu rek nga war a dékku rek coow wiiw wiiw wiiw, attan nga loolu?
Ma def ko ni ma defoon.
Non, defoon.
Jàpp rek daal. Biir géew gi man ak moom Kese lay nekk.
Bokkul. Bokkul ñi nga jot a bëril ak Bou Siteu, c'est pas la même chose. Kii c'est un gangster, c'est un phénomène.
Dëgg la, kenn du ko
Gars yi nee nañu guddul rëyul, mais fit bi foo ko natt wees na fa.
Bu champion la.
Ah voilà, léegi nag nga jaar fa.
Champion la.
Damay ragal boo fa jaaree mu freiné la.
Mais bala ngay doon champion, da ngay laal ci champion yi.
Ah, là aussi wax nga dëgg.
Te ndaanaan.
Tu as parfaitement raison.
Te ndaanaan.
Waaw.
Bala ñu naan ndaanaan, Foog nga daan ndaanaan.
Foog nga daan ndaanaan. Ak moo leer, xale nga waaye waxi mag ngay wax.
Te bëgg naa bu ñuy lim palmarès, ma war a jàkkaarloog sama mbër ëllëg. Ba ñaa bu ñu limee palmarès ñu ne ah, kii mënul daan diw.
Gis nga dernier combat bu Siteu?
Seetaan naa ko bu baax.
Gis nga digganteem ak bu ndaw?
Gis naa ko bu baax.
Bu moo mën a bëri.
Dëgg la, champion la.
Gis nga fi mu ko jaar ba war ko ndomba. Actionné, xool actionné naan nii geen mel ni acteur boobu noonu.
Ndaanaan la.
Arbitre bi ne ko combat bi jeex na.
Champion la.
Yaa gis loolu?
Duñ ko
Waaw, damay ragal boo fa jaaree mu def la noonu.
Non, du ma ko def.
Du la ko def, mooy lan? Fan nga teg loolu?
Fan laa teg loolu? Fekk maa ngi gis Pape Thiam.
Pape Thiam, man Pape Thiam dugul ci géew bi de.
Waaw, dama lay expliquer.
Pape Thiam Carrière am jeex na. Kooku ba muy mbapat géejawaay sama kanam mais.
Boo déggee fekk maa ngi gis Pape Thiam, du biir géew ga. Fekk maa ngi dem entraînement di gis Pape Thiam, di gis Seexu, di gis coach Baye Sall, ñuy teg ci yoon. Dañuy xool ku dul Bou Siteu ci làmb.
Xooloo ku dul Bou Siteu.
Damay sama bët dama koy def feneen.
Est-ce que xam nga ne Seexu xam na Bou Siteu, Pape Thiam xam na Bou Siteu? Parce que ñu seen kanam la juddoo.
Xam nga ne Est-ce que xam nga ne man xam naa Bou Siteu?
Voilà, yow mi dëkkoon Géejawaay, tout près de Asecna.
Voilà, est-ce que xam nga ne xam naa Bou Siteu bu baax a baax, bu baax a baax.
Léegi lu tax nga koy tudd? Damay ragal boo ko jëlee mu tànc la.
Ndax mbaytin.
Waaw.
Mbaytin bu Géejawaay.
Mbaytin numéro 2.
Fasam bu daan dem marché Ndiarème, maa ko daan yóbbu.
Ak moo leer.
Maa ko daan yóbbu ba marché Ndiarème.
Ak moo leer.
Fekk fa rakam caatu jaamalaay tokoro.
Aha, ah, Tokoro immortel.
Kon xam nga ne xam naa Bou Siteu bu baax.
Aha kay, war nga ko xam bu baax. Looloo waroon tax na nga bàyyi ko fi.
Mais man jaxaay laa dëkk.
Waaw, jaxaay ngay représenté.
Jaxaay laa dëkk, jaxaay laa juddoo, jaxaay laa yaroo.
Na combat bi taxaw.
Na combat bi taxaw.
Sa diggante ak Yàlla, promoteur bu la woon ne la avance Bou Siteu mi ngi nii, nga jël ko?
Barki Serigne Touba Mbacke, fi ñu toog nii, bu ñu ma joxoon avance Bou Siteu, ma séddale ko gars yi.
Nga séddale ko gars yi, gars yi.
Ma séddale ko gars yi. Dem xooli leneen.
Avance bu Avance Bou Siteu.
Parce que bu taxumaa nekk ci làmb ji.
Bu duggoon nga jël séddale ko gars yi.
Ma séddale ko gars yi léegi.
Yaa wax loolu.
Barki alxuraan.
Bou Siteu kon jàppal ni yaa xam bu jaxaay mi ngi sa kaw.
Voilà.
Ak kan tuddaat nga beneen adversaire à part Bou Siteu?
Man bëgg naa caatu piol bi.
Caat Piol ban?
Caatu piol bu Grand Médine.
Tey nga dee Kooku bandi, kooku bandi la, kooku bandi la, agresseur la, bandi la, agresseur la. Xoolal biir géew.
Piol.
Arbitre day siffler rek mu agressé adversaire yi, xoolal.
Piol bi lu mu def?
Lu mu def?
Ñaari combat la am.
Deux combats, deux victoires.
Deux combats, deux Ma seetaan ñaar yëpp arène nationale.
Ñaar yëpp day agressé gars yi. Waaw, voilà, kon yow yaa ngi suivre de près.
Ma seetaan ñaari
Yaa ngi suivre de près. Arbitre day siffler près mu agressé la.
Ma seetaan ñaari combat.
Dugal ay coups gauche droite, jàpp daan, libéré gars yi.
Moom laa lay wax, ma seetaan ñaari combat caatu piol bi.
Waaw.
Arène nationale.
Waaw, mu toll ci deux combats, deux victoires.
Benn mu ngi daane mbot.
Waaw.
Benn mu ngi def cabaxal bu mujj bi.
Ah, kon yaa ngi suivre.
Mu nekk top 4, mu nekk top 3.
Kon yow yaa ngi suivre.
Loolu noonu rek Bantamba da kaa boole.
Kon yow yaa ngi suivre. Yaa ngi suivre.
Xam naa caatu piol bu baax.
Kon yow yaa ko tey, boo tuddee caatu piol bi, kon yaa ko tey.
Xam naa caatu piol bi bu baax.
Léegi est-ce que da nga jàpp ne li leen boole mooy da nga am deux combats, deux victoires, mu am deux combats, deux victoires, nga jàpp ne combat bi logique
Ay naataango lañ. Parce que loo xool si man ba wàcc ba suuf, boo ko xoolee si caatu piol bi da nga koy gis.
Gis nga caatu piol bi ni mu ñemee entraînement. Xoolal bu taxawee nii, bu ñuy photo nii, présentation booy bu taxawee ne nii, day xam ne kii day rey boppam ci entraînement.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg?
Bañ luñ ko.
Am nga kattan bu ko daan.
Ndaanaan la.
Am nga kattan bu ko daan.
Mais yow sama dernier combat yaa ngi esat.
Waaw.
Gis nga ma taxaw photo.
Aha kay.
Est-ce que caatu piol bi moom it boo ko demoon jàkkaar bi, am na kattan bu ma daan?
Ah, yow loolu ngay laaj, est-ce que am na kattan bu la daan? Loolooy question bi.
Caatu piol bi.
Waaw.
Du si bind.
Waaw.
Man mii di wax yow sax nekkuma si bind.
Ok.
Gis nga bu ñu jàppante woon, bind du dara.
Boo leen, aha kay, bind dara la kay. Ku entraîné ba taxaw def ñàpp, boo ko xoolee nga xam ne kii dafa rey boppam ci entraînement.
Am na mbër yoo xamante ni bu ñu jàkkaarloog seen morom, ñoo leen ëpp, ñoo leen sut.
D'accord.
Gën leen ñeme entraînement.
D'accord.
Te seen morom bu leen jàppee duma leen bañ tëdd.
Waaw, loolu gis nañ ko fi.
Yàgg nga ko fi gis si làmb.
Gis nañ ko fi.
Kon loolu lay wan ni man ak caatu piol bi, bu ñu jàppante woon tey, doo si gis dijj.
Ndax dijji dëgër ko gën.
Yow yaa wax loolu.
Te xale laa.
Li ngay wax ni dëgg la ci yow.
Xale bu ndaw laa.
Am nga fitu jàkkaarloo Caatu Piol bi, arbitre sifflé génn seen diggante. Xoolal, nee naa la agresseur la, day agressé gars yi. Moom bu arbitre sifflé da la xoolal, li muy xaar mooy arbitre wàccee loxoom rek, génn seen diggante rek mu attaqué gauche droite.
Xam nga ceer nga may wax, Caatu Piol bi.
Ok, yow enquête nga, xam nga waaj.
Xam nga, xam naa Caatu Piol bi bu baax a baax.
Xam nga ko.
Caatu Piol xam na ma man bu baax a baax.
Ah, moom it xam na la.
Parce que combat Ndongo Lo Cheikh Tidiane Niang, damaa taxaw si Fallou Ndiaye, ñu ko wutal adversaire. Ma taxaw si Fallou Ndiaye. Ma yónni sama benn ndijaay bu ñaan ndaayaan, mu yëg ci kaw tribune bi. Loxoti Caatu Piol bi ba mu génn, Fallou Ndiaye ne ko kaay. Matar Ndiaye ñëw ne am na adversaire. Kon laa bu jooju taxawoon na ba pare, Caatu Piol bi xam na ma, xam naa ko.
Kon daal na combat bi taxaw.
Bu taxawee ma jël.
Ok, man laa jox la benn question booy sa diggante ak Yàlla. Xam nga nag tamit man nee naa ko, nee naa gars yi, des fois nga dem seeti mbër mu naan diw nañ ma ko jox, nañ ma jox diw, nañ ma xoolal. Buñ la woowee ne la alors sa combat yaag diw, nga ne non non, xoolal garaawal, bàyyi ma laaj sama grand am di xoolal foog ma nga jéem a ut lay jéem a fente.
Kaay ma expliqué la.
Waxal.
Pour lamb guddi ñu toll nii, moment bii nii. Séentoo ma si xaalis.
Non, damay ragal ku la ne woon avance Caatu Piol bi mi ngi nii, ngay ut lay jéem a fente.
Waa kuñ ne avance subaa ngi nii xamoo.
naan naan Bàyyi ma laaj, bàyyi ma laaj.
Waa léegi.
Bàyyi ma laaj sama coach.
Léegi kiñ ne avance subaa ngi nii, xamoo mbër bi, xamoo kañ la bëre, xamoo kan ak kan la bëre, nga jël ko.
Segg ak Caatu Piol bi, c'est pas la même chose, c'est pas la même chose.
Barki alxuraan, keroog moo demee stade dama foogoon kii lañ may jox. Segg ki ma àndaloon.
Ok.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Kon daal dëgg la ci yow nii Caatu Piol bi yaa xam bu jaxaay na combat bi taxaw.
Caatu Piol bi.
Waaw.
Caatu Piol bi laa la wax.
Waaw.
Bu Siteu.
Bu Siteu.
Caatu Fora.
Caatu Fora man. Tey nga dee, bul dugg Bul dugg foofu.
Caatu Fora mel Caatu Rëbës.
Bul dugg bul dugg jàmm gën, bul dugg jàmm gën, bul dugg foofu.
Kaa ma wax la rek. Caatu Rëbës.
Bul dugg ci, bul dugg ci caatu.
Dama lay expliquer rek. Dama lay expliquer rek.
Xoolal nag, man sama booy nga, dama lay conseiller yéen ñëpp samay booy ngeen, dama leen yéen a ngeen avancé dem fu sori ci làmb.
Waaw, comprendre sax.
Aha kay, man maa comprendre, man ma nekk ci seen biir.
Parce que dafa am lu bëri loo xam ne dafa làq ci ñun.
Muy lan? Muy lan?
Dañ ko war a wane arène nationale.
Lii laa ko ci yow, da nga ko war a wane.
Dama ko war a wane.
Lii laa ko ci yow, bés boo jaaree ci pël bu xees doo wane dara, bés boo jaaree ci tarkindaa bi boo doo wane 15, lu leer laa lay wax.
Parce que xam nga lu tax ma wax la loolu? Suñu premier combat.
Caatu Fora.
Suñu premier combat. Soo taxawoon seenaan suñu premier combat, nga génne ko sànni ko gars yi. Ku ñu wax yaa xam ngay bëral du jël.
Ah, sa premier combat.
Parce que Combat bi dama ñëw.
Bargny.
Dama ñëw jàpp bëre daan kese dem ñibbi. Parce que xam nga lu tax? Parce que su ma fa nekkoon wane lu bari wala ma xeex lu bari, ñu bëri dañuy bañ. Koo si waxati yaa xam ngay jël rek, parce que ay kanamam mooy Pël bi.
Mais pël bi, man pël bi laa wóoluwul. Tarkindaa bi laa wóoluwul ci dara.
Pël bi Ardo la mujj bëreel.
Waaw, d'accord, ah.
Am na nu mu demee.
Caatu Fora, non, caat yow Ardo daf ko yeblu.
Ardo.
Caatu Fora, Ardo dafa tax booy yi ñeme ko instant bi.
Non, du question loolu de.
Ah kay.
Du question loolu de.
Non. Moo tax Lan la?
Caatu Fora. Caatu Fora. Caatu Fora.
Lan la?
Barke Serigne Touba Mbacke, dañoo war a bëre man ak moom.
Da ngeen a war a bëre.
Xam nga lu tax?